Asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xibaar boo xam ne yaakaar nañ ne dina soxal ñu bari ci ñi ñuy bàyyi xel, ñeel journaliste bi di Cheikh Diaby, nekkoon ci télévision bu mag boobu di 2STV. El Hadj Ndiaye di patron ba, mu fa daan présenté sax journalu 20 heures, daan fa animé ay débat yoo xam ne ku dégg na muy waxe rek da ngay xam ne sujet ya muy aborder ak ay invité am da koy maîtriser lool. Moom journaliste bi nag démissionné woon na ci télé bu mag boobu nga xam ne mooy 2STV, te démission boobu, ci xibaar yi ñu nangu taataan ko, dafa lal woon ci principe. Waaye nag ginnaaw ba mu démissionné, nekkoon na ci tekkaaral ay fani fan. Waaye li Olof yi di wax ne ku ne tekk tekk wan law yoon, feeñ na ci journaliste bi di Cheikh Diaby, ndaxte génn na ci tekkaaral bi ànd ak mu taxawal benn këru tasukaayu xibaar bu bees, di benn site internet boo xam ne mi ngi tudd m7actu.sn. m7actu.sn mooy site internet bu bees bi nga xam ne journaliste bi di Cheikh Diaby taxawal na ko, muy yëngu ci wàllu information générale. Waaye li ci gën a am solo mooy am na ñum ci wutal ay liggéey, ndaxte ndaw ñu bëree bëri ñoo xam ne ay journaliste lañ yu tàggatu, jël na leen ñuy liggéeyandoo ak moom ci site internet boobu. Waaye nag li ñuy fàttali rek mooy m7actu.sn nag ndoorte la rek ci benn projet médiatique bu mag a mag boo xam ne journaliste bi di Cheikh Diaby fas yéene na ko taxawal bu ci Yàlla àndee. Kon daal, incha Allah, bu ci Yàlla àndee, nañu séentu Cheikh Diaby taxawal benn organe de presse boo xam ne day yokk si ci paysage médiatique bi. Ñu ko ci ñaanal Yàlla defal ko ci ndam lu kawe kawe, tamu nekk njiglaayam ak képp koo xam ne rek am nga yéene ju baax ak projet bu baax ak ambition boo xam ne day jëm rek ci wàllu développement, Yàlla may la ci ndam. Abonné leen bu baax ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñuy vidéo, di commenter, di aimer. Jaa ngeen jëf, wasalaam.